Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu soit ak yow sa deuxième numéro ci semaine bi. Ba léegi rek, ndax Oustaz Ndiaga war nga ziyaare ñi nga xam ni ay shurafa lañu te ñooñu bokkuñu ci tarixa bi, wala ñu nekk ay awliya te ñooñu bokkuñu ci tarixa bi? Mi ngi taxawoon mu ni la nga jox leen cër bi nga xam ni moom lañ leen war a jox, mooy cër bi nga xam ne Yàlla jox na leen ko, waaye amatoo droit nag di wéeru si ñoom, di wékku si ñoom. Boo leen màggalee, Yàlla màggal la; boo leen wàcceewee, Yàlla wàccee la. Ba léegi maam Seydi Hadj Malick tënkaat ko, mu ni war na nag si yow taalibe bi Oustaz Ndiaga, tey war nga ziyaare koo xam ne yéen ñaar bokkoo leen tarixa bi ngeen nekk. Kon loo koy wax? Maa ngi lay ziyaare si ziyaar bi nga xam ne moo dox sama diggante ak yow. Ziyaar boobu nag, buñ la ko waxee, yow mi nga xam ne bokkoo ak moom tarixa bi, di nga xam ban ziyaar la. Lan lañ si jublu? Bëgguñu toujours rek yow taalibe bi war nga xàmmee bu baax, bàyyi xel bu baax. Si li ngay gën a bàyyi xel mooy yow fi nga bokk ak li nga bokk lan la. Mu ne nag ñu moytuwaat bu baax. Lan la ñuy moytu? Jël sunu lépp wékk ko si ñeneen ñi nga xam ni dañoo nekk si beneen tariqa, bokk ñoog Cheikhuna Tijaani, waaye ñooñu bu ñuy tëbbu si cheikh la ñuy tëbboo, ndax cheikh moo leen di jox. Kon nag yow mi nga xam ni tey Omar, yow yaa war a dem si kooku, yéen ñaar ngeen war a daje, amuloo droit yow Omar nga koy def ziyaara istimdaat. Loolu kenn mayu la ko, ndax maam Seydi Hadj Malick nee na loolu danger la, danger bu rëy la. Kon képp koo xam ne da ngaa nekk si tarixa bi, boo ko jëlee rek da ngay tënku, da ngaa mat sëkk. Bu dul loolu rek, leneen loo si def te tarixa bi nanguwu ko rek, mën na laa dog si tarixa bi. Kon nag jaadu na, war na ñu bàyyiwaat xel bu baax fi ñuy wékku di fa ruur suñu bopp, ñu xoolaat fan la bu baax. Taalibe cheikh bi war na xool loolu, xàmmee ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.